Salaamaaleykum, Pierre Gilles Coméa la tudd, man la gérant Baobab des Saveurs. Waaw, dama liggéey ci entreprise pour organiser liggéey bi.
Man la Maguette Ba, maa ngi fii ci entreprise Baobab des Saveurs. Tey la dañuy def 8 mars, fii laay liggéeyee. Dañuy def chaque année, dañuy def fête bi 8 mars la ñuy def.
Waaw, ci Baobab des Saveurs ñu ngi liggéey ak ay jigéen yu bari. Ci 10 nit, 7 ay jigéen lañu. Kon voilà, bis bu nekk ñu ngi ak jigéen ñi, te 8 mars bu nekk ñu ngi def fête, ñu ngi añ ant def añ bu neex pour.
Ah, liggéey bi de moom gis nga ko rek, dañ koy dundee ak amour, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp gis na lañ, ndax itamit yàgg nañ fi, yàgg nañ fee liggéeyee depuis man na Fall ba fii nii. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp benn lañu, dañ fee nekk en famille. Boo gisee nii ñu defee nii rek, yàgg nañ koy feetu te nii lay demee toujours rek. Dëgg Yàlla, liggéey bi amul benn problème, ñu ngi koy liggéey ci teek ak teey ak ñun ñëpp, kenn ku ci nekk am na loo bëgg, xam nga li nga bëgg tamit, ñu nekkandoo ci di ko liggéey rek ci fair play, ndax wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne sa bëgg-bëgg moo la fi bàyyi, te kenn ku ci nekk yaa ngi ciy am loo xamante ne ni moom ngay jariñu ëllëg. Ñu ngi ciy suturlu, di ci defal suñuy doom, di ci wax dëgg Yàlla suñu soxla yëpp ñu ngi ko ciy faj.
Waaw, 8 mars, journée des femmes, mais aussi journée droit des femmes. Kon ci ñun ci entreprise, su góor la wala su jigéen la, fay bi benn la, amul différence ci fay bi. Te ñu ngi def ñëpp pour que ku nekk ci entreprise mu ngi ci jàmm. Par exemple, jàppale nañu jigéen ñi ak benn avec, defal nañu tuuti xaalis pour créer benn avec ci entreprise bi, pour que su benn jigéen day am benn problème, dina mën a jot xaalis.
Waa fête bi moom dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax ki ñu fi dajale nii di Père Gilles, wax dëgg Yàlla mooy sunu patron, ginnaaw moom Kébé Malick ak ñoom laay sow, ñoom ñëpp ñu nekk ci entreprise bi ñëpp. Père macha Allah, ndax bi ñuy doog a defal 8 mars ñun daf ñu def surprise, parce que dañu ne ci biir salle bi di liggéey, mu andi ñu boisson. Loolu ñun ñii ñëpp ñu ngi koy fàttali. Keroog la ñuy doog a xam ne ñun tey la 8 mars, mu jëndal ñu boisson, andi ñu ñun ñëpp ñu naan ci biir salle bi. Depuis boobu léegi nag, chaque année gis nga fii lépp a ngi doy, dara manqué wu fi. Moom danaan décider leen rek, wax leen li ngeen bëgg, lu ngeen mënta di bëgg mu defal ñu ko, te du onk du kii, amul looy laajte Père ne la lii dafa ëpp wala nangam. Wax dëgg Yàlla, lu ñu mënta di soxla soo ba jant soo, Père dañu koy def ci bis bi. Du fête bi dong nag, ñun fii li ñuy feetu bari na, xëy na tey ngay doog a ñëw, mais li ñuy feetu bari na toujours. Suñu bëgg-bëgg nag ci la nekk, moo xam 8 mars, moo xam 31 décembre, moo xam yeneen, ñun fête bu ne la ñuy def.
Waaw, ñu ngi liggéey entre depuis ëpp na 10 at. Donc xamante nañu ñu bu baax a baax a baax, gis nañu ay changement. Ñu ngi fii ci entreprise pour que liggéey day yokk, pour que fay bi day yokk, pour que jigéen bu nekk day mën a gérer bokkam, day mën a yóbbu ay doomam ci école, day mën a faj bokkam. Kon waaw, liggéey fii ak jigéen ñi am na solo lool, te dama leen admirer parce que bés bu nekk su war nañu ñu liggéey, ñu ngi ñu liggéey, ñu ngi bàyyi seen kër, bàyyi seen doom pour ñu liggéey. Kon waaw, vraiment am nañu admiration ci man. Ñu ngi ñibbi togg reer, togg, def liggéey bi ñëpp ci kër yi. Kon waaw, am nañu, waaw, seen liggéey rafet na trop quoi.
Jigéen ku ne xam na ko, mais ñun nii nga ñu gisee nii ñu toogee nii, bokk benn couleur yére bu ñu sol, am na ñu ñëwagul, nga xam ne ñun ñëpp benn la, muy góor muy jigéen. Ñun fii boo duggee ci entreprise, boo fi yendu woon doo xam ne patron yi ak ñi fiy liggéeyee, parce que complicité sax boobu la ñu am, ñun ñëpp benn lañu. Su xew amee nii ñu def la ñuy def àndandoo, bu dee xewu naqar tamit ba ci père sax day ñëw, ñun ñëppay àndandoo mobiliser wu dem. Wax dëgg Yàlla moom nii nga ñu gisee nii rek noonu la ñu mel, amuñu benn problème moom fii moom dañuy demlante di dikkalante. Te it man am nañu solidarité boo xam ne ci suñu biir, am nañu solidarité suñu biir. Ñaari suñu patron tamit jàngal nañu aussi tamit solidarité, parce que moom moo ko njëkkee, moom moo yëkkati xaalisam bu bari jox ñu ni dee leen leblante ci seen biir ngeen jël ko ñu def ko ay projet fii, te loolu lépp mënoon na ko cee bañ a kii.
Voilà, mon message, sama message, c'est que voilà, góor ak jigéen Ñun bokk nañu, ñun ñëpp ci àdduna lañu, te war nañu liggéey ant pour que Sénégal day dem kanamam.
Ah, jigéen ñi Sénégal dama leen di dénk ñu jàpp rek taw a bàyyi, ndax lu tubaab di wax y a pas sot métier. Wax dëgg Yàlla, ñun fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant, ñu ngi kontaan ci wax dëgg Yàlla ci ni ñu nekkee nii di ci liggéey. Ñu génn suñuy morom di ñu ci naw, suñuy parents yi tamit di ñu ci félicité. Wax dëgg Yàlla nag ñu ngi leen di ñaax tamit, amul benn liggéey bu jigéen mënta def. Jigéen mën ngaa liggéey lu ne ci mu ànd ci ngor ak sutura, mën ngaa chercher travail, amul benn liggéey bu jigéen mënta def.
Enfin, merci beaucoup. Et j'espère que cette journée va être une très belle journée et on se retrouvera tous l'année prochaine.
Man la Abdoulaye Sow, man maay responsable administratif bu entreprise bi.
Rokhaya Sow, dëkk Medina Fall. Man nag fii maa yore, maa sama xarit bi ñoo yore mbirum saab-saab bi. Moom lañ ciy liggéey.
Xanaa kontaan rek encore ñëwaat accompagner suñu jigéen ñi seen fête bi, parce que ñoom tamit lu ñu leen defal jar na ko quoi. Franchement ay jàmbaar dëgg lañ, wax dëgg Yàlla, moo tax dañuy sawar bu baax a baax a baax ñëw di leen accompagner seen bis bi spécial bi, voilà.
Tey moom yëg-yëg bu sore sore sore, maanaam 8 mars li feet yëpp di réere bii dañ ciy dàqal yëg-yëg bu fort daal lañ ci am, ndaxte dara gënut a neex nga nekk ci dara di ci yëngu, ñi nga yëngal yëg la, xam yow yaay kan, parce que entreprise yi bari nañu fii ci zone industrielle bi, mais amul entreprise boo fay dugg tey fekk 8 mars bi ñu ko fay def. Mais ñun moom wax dëgg fa Yàlla yëg-yëg bu sore daal bu kawee moom am nañ ko moom fi ñu toll nii moom loolu sax nag.
Amul difficulté parce que ñoom comme ñoom presque tout le temps ñoom ñooy nekk, je pense que ni jafewul trop. Man tey sax, tey par exemple su loolu lii dafa am, ñoom ñëpp dañuy ñëw liggéey si, donc loolu day tax mu gën a yombal. En plus ñoom seen biir déggoo nañ déggoo nga xam ne ñoom pour ñu dajaloo yomb jafewul. Voilà, jafe dajaloo bi daal jafewul si ñoom, parce que même fekkee ànd jigéen dafay am na ay complications yu ndaw a ndaw, mais ñoom si ñoom su amee complication yi tey du tey ñu ànd ñu réglé ko seen biir après ñu ànd.
Non, amuñu ci woon benn jafe-jafe, parce que bi ñu njëkkee def 8 mars boobu maa ngi koy fàttali boobu ñu ngi woon côté bee, moom laay sow mi ba soob keroog moom moo dem Oreka bi jënd fa ay boissons yi ba dikk ñoo tegal ñu. Bi ñu génnee ñu ne lan la, bu ne dañ leen di sargal tey le 8 mars. Mais boobu ba tey muy gën di yokk saa yu ñu jub see rek, maanaam fi ñuy wax ak yow nii amuñu suñu un franc boo xam ne dem na ci dara, suñu lépp ñoom la. Kon ñun amuñu ci benn jafe-jafe, sant rek lañ ci am.
Wax ñu jël exemple ci ñii rek, góorgóorlu dóor waar quoi, parce que jamono ji toll na foo xam ne nii moom toog bi waaw, su dee yaa ngi yëngu si dara di nga au moins di nga dimbali sa borom kër si dara. Méttiwul quoi, méttiwul. Góor ñi aussi ñu xaw a comprendre tout jigéen ñi, bàyyi leen ñu génn xaw a liggéey, loolu tamit yàqu ci dara quoi, day tax ñu kër gën a neex rek.
Moom am nañ ko parce que même bu génnee ci cadre liggéey bi, cadre social bi, xam nga jigéen lañu te dañoo bari suñuy programme, tolof tolof ci jamono yi bari na, mais suñu bët bu xonqee ñun pour ñun entreprise bi rek moo ko war a faj, te amul fi muy man muy sans morom ku fi am tolof tolof rek boo dikkee balaa ngaa wax sax ñoom dañ koy yenu ba yow da ngay mujj fàtte sa bos. Moom maa ngi ci yar di ci sippi sam bopp di la ko wax, dama cee yor ay cas yu baree bari, mais su ma dikkee ñoom dañuy fàtte bésoob seen bos taxaw ci suñu bos, te niñ ma ko defalee noonu lañ koy defalee keneen, defal ko keneen. Entreprise bi moom pour nga wutaat ci zone industrielle bi entreprise mel nii mënu fee am. Bii mooy entreprise bi ñuy taxawoo di la forcer ci kaay fayeeku. Bii mooy entreprise bi nga xam ne chef entreprise bi yëkkati valeur 200 000 francs jox ñu ko ne dee leen ci liggéey, fii lañ ko am. Ngay yàq ñu la koy baal, nga def de nga génn ñu ko fa yow reew ak yow, waxee la ko neneen ba nga xam ne yow mi yàq nga, mais duñ la ko mës a ŋaayoo nga dégg ko. Vraiment ñun mënuñu leen a fay benn yoon.
Taxawaayu jigéen ci société lan la?
Taxawaayu jigéen ci société mooy lii la ñuy def, parce que ñun dañoo romb foo xam ne tey dañoo war a taxaw naan góor rek defal. Ñun dañoo war a xëy tey daane suñu doole, te Yàlla dafa yombalal nañu ko tey ci Baobab des Saveurs bi tey ñu am ko ci. Bu ñu xëyee suba takk nañ suñu daal, 6 heures du matin la ñuy génn suñu kër, 18 heures la ñuy duggaat suñu kër. Te jigéen bu nekk war ngaa mën a wane dara ci sa dëkk. Ñun tey ay bañkat lañu. Talaatay Ndeer bi ñuy wax tey ñun mën nañu tey ñun ñooy jigéenu Ndeer yi tey, ndax ay bañkat rek ñoom ñoo fi nekk.
Doon yoon nag sax ñoom ñu toogoon ci côté.
Waaw.
Ñu dugg ci biir waaye comme que ñoom dañoo bëgg waañ mu ëpp, ñoom dañoo bëgg lekk.
Waaw.
Bàyyi nañu ko ñoom daal.
Sant rek di sant Lay Sow mii. Lay Sow ñu dañ koo lakkala lakkala lakkal lakkal. Lay Sow dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla jàppale ci côté bu ne. Man di la ñaanal sax day diis ci man. Kébé Malick ñun mënuñu leen a fay, dañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla ngeen toog sax ba entreprise bi waxuñu ko de, mais ngeen sosaat yeneen entreprise yoo xam ne yéen yéen a ko jiital seen bopp. Ñun ca kaw bu ñu jógee yëkkati suñu loxo ca kaw ñun macha allah ñoo fi dàqale entreprise bi.
Ngone Gueye. Waaw, fii moom
Ñun ñoo yor wàllu mbuum mi, ñun ñoo koy liggéey, ñoo koy indi ak meer yàgg mee. Waaw, bu léegi suñu wàccee moom bu 4 heures ñun ñooy fomp.
Xanaa kontaan lool nag, kontaan ba yëg ni kontaan naa laa def rek, te ñoom ñii rek ñoo ñu ko jaral. Tey jii amoon nañ yitte yu bari waaye dañ ko teg fële ndax ñoom ñii, ndax ñoom dañ ñoo dalal teral ñu téyel ñu, ndax ñoom dañoo ñëw rek ñu wàcce seen bopp, ñu maase ñun daal. Te ak Kébé ñun ñi maa ngi kontaan ci ñoom daal.
Xanaa di sant Yàlla rek, ndax fi mu ne nii moom lu jigéen man, lu góor man, jigéen man na ko ca wet ga. Bu nu defee 10 ñoom ñu benn la ñuy def. Waaw, fi mu ne moom ñoo leen man fopp moom, ndaxte fii ay jàmbaar dëgg fi ne.
Ne bu baax a baax a baax a baax, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ñu yokk ba sooroo ba sëñ Tuubaa nag. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, te yëpp yokk nañ ba yëg ko wax dëgg Yàlla. Man de namatuma dara ndax ñoom. Bu ma xewlee damay def ba mu baax ndax ñoom. Wallaahi yal na leen Yàlla jàppale.
Waaw, maanaam yomb na yombul, ndaxte yenn saa yi ñu am ñol-ñol am, waaye kenn ku ci nekk da ciy daal di génnaat. Waaw, ba pare tam fi mu ne nii moom kenn ku nekk moom du jàppal sa morom leen. Waaw, boo ñëwee boo dëngoog nit ki tam boo xëyee suba da nga koy nuyu, ngeen laamisoo nekk ci jàmm.
Lool ci 8 mars ndax 8 mars bi wax dëgg Yàlla at mu jot day gën a yokk, at mu jot rek dañuy gën a neex 8 mars rek, te lépp rek ci ñoom la nag. Ndax ñun ñii de suñu jigéen lañ, ndax ñun ñii lu ne war gis nañu def loo xam ne jar na ñu wax ñu ko, waaye dañu ko wax dañu koy jéggal, ndax lépp ci ñoom la.
Xanaa baax rek def ñu comme seen bopp, ñu doon suñ ñu ñoom tam ñoo ay ñun ay jigéen, seeni jigéen lañu daal. Waaw, Malick day toog fii ci ñun di waxtaan ak ñun nag, lu ne mu def ko wax dëgg Yàlla. Waaw, fii lay nekk di waxtaan ak ñun, ñoom laay ba ci père mii, ñun ñëpp dañuy nekk foofu di waxtaan, ñun ñëpp dañuy waxtaan, ñun ñëpp benn lañ. Il faut que jigéen ñi nekk ci, ndaxte buñ ci jigéen ñi jàppul du baax. Waaw, dañuy jàpp fii ñu jàpp fii rek, bu ko defee rek ñu joow gaal gi mu mën a dem. Waaw.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen ñëpp, ziar naa leen. Maa ngi tudd Khoudia Seye.
Ah, góor ñi déedéet jafewul, ndax wax dëgg Yàlla lu ñu yëkkati lu ne bu dee lu diis dañu ci yërëm, am nañ suñu yërmande trop nag. Waaw, xañ na nag liggéey moom munul ñàkk.
Kontaan nañu di sant père ak Malick Diouf mi nga xam ne yàqu ci dara.
Ñu gis ci suñu bopp bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ñu baax lañ, ñu am yëg-yëg ci doomu aadama, ñu nu bëgg tamit, ñu nu respecté tamit. Di leen ñaanal rek xéwal yi yokku.
Ah, di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek te jàppante, jàpp te bàyyi rek, lépp dina baax incha allah.
Ah, xanaa di leen wax ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a jàppaat, gën a yokkaat seen laxasaay, gën a góorgóorluwaat bu baax ci li ñuy def, te xam ne bis bi moom wax dëgg Yàlla taw feexe na lool macha allah, ndax lii rek a am njariñ.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi tudd Ndeye Marème Diop, maa ngi bëgg ñëpp daal.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, wala boog TV maa ngi leen di fay bu baax seen tur ak seen sant. Di fay nag sama naataango yii ci usine bi, maa ngi leen nuyu bu baax ñoom ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant.
Xanaa kontaan rek di ñaan Yàlla di ko yàgg a féete, parce que dañ ñaan jigéen ñi benn bis bi lañ leen may, mais dañ cee tànn benn bis bi parce que mën naa ne année bi jour yëpp ñun ñoo ko moom, parce que Sénégal ku xool a xam ne jigéen ñi dañoo sonn, ñu ngi ci lépp ndax bañ a toog rek. Moo tax tey dañuy kontaan yëg suñu bopp, macha allah, ñaan rek di ko yàgg a féete.
Waaw, 8 mars moom boo ma ci waxee dinaa ci kontaan lool wax ci, ndax ay jigéen lañ ca dañoo booloo nekk jàmbaar loolu, teel a xëy di guddee wàcc. Waaw, ñun ñii nekk ci usine bi ñun ñëpp booloo nañu, dëgg Yàlla ci kenn, wax dëgg Yàlla kenn tardé wu ci. Ku nekk da ngay bàyyi sa njaboot sa kër, 7 heures pile nga jóg xëy te Yàlla tax waaw.
Nag parce que ñun dañoo mel ni ñun ñëpp benn famille lañ, buñ ñëwee amul kii moo mag, amul kee mooy xale, ñun ñëpp dañuy mbalak foo kafre, macha allah, ànd bu rafet te sincère tamit.
Waaw, am na taxawaay wax dëgg Yàlla, ñoom danoo wàcc seen bopp rek ba maase ak ñun, ndax ñoo leen mag fuuf waaye danoo wàcc seen bopp. Bëgguñu ñu xuloo, bëgguñu ñu mer, bëgguñu def dara. Boo manqué xaalis sax ñu woo la, di la kaay ñu jox la xaalis. Tey ji boo amoon soxla instance lañ koy def, ñoo jox la léegi xaalis nga dem si. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Gën a góorgóorlu rek, góor baax na, jigéen baax na, takk suñuy sër gën a jàpp rek, incha allah lépp dina baax.
Naa nag Góor rek te xam jigéen nag jàmbaar ca waar wa, ñun ñooy jigéen di talaatay ndeer. Waaw, di teel a xëy di guddee waat, wóor na Yàlla ñun jigéen dañoo boole gi nga suñu wert bii drapeau l'islam lañ def. Waaw, yàlla yàlla lafal cat rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa Wala Boog TV, di leen sant. Man maay Adama Diop, ñu gën maa xam ci aji, di liggéeyee fii ci Baobab des Saveurs. Xanaa nag ñu kontaan lool nag, comme ni ko sama nattango bi waxee sànq rek, ñu kontaan ci lool nag, ndax 8 mars ñun daan nañu ko defal sax, booba ñun xamuñ ci, bàyyiwuñ ci xel. Dañ daan ne ci salle bi di liggéey ba yàgg ñu jënd boisson indi ñu ñoom suñuy patron, booba xamuñu woon lu mu doon. Ñu dem a dem ba mu yàgg ñu ñuy defal nii. Wax dëgg Yàlla yàgg na ay ati at ñu koy def nii. Wax dëgg Yàlla ñi ñu jiite tamit wax dëgg Yàlla doon ñu baax lool ci ñun daal. Waaw, yàgg na. Déedéet, liggéey bi compliqué wul, ndax li tax comme ni ko sama naataango waxee léegi rek, comme ni nga gisee suñu yére yi rek mu niroo noonu la lépp mel. Wax dëgg Yàlla dëgg la nag, àndub jigéen moom xëy na léeg-léeg ñu xaw a kii nag, waaye nag teewul lu mu ci mënti doon it duñu ko jàpp, ndax tamit dara méttiwul, ndax ñi ñu jiite ñoo oyof, yaatu yaatal ñu. Wax dëgg Yàlla commencé ko ci suñu patron Pierre Gilles, commencé ko ci Kébé Malick mi suñu chef production, ba ci Lay Sow mais nga xamante ni mooy moom mooy ki ñuy fay, moom mooy yor mbirum xaalis bi. Wax dëgg Yàlla ak tamit góor ñi ne ci salle bi, ñoom Naar ak Assane ak ba ci maam Thierno mu mujjee ñëw. Wax dëgg Yàlla lépp daal benn la moom fii daal, lépp benn la. Ma leen di lancé mooy jigéen ñi bu kenn toog tamit, bu kenn xeeb benn métier. Waaw, jigéen daal li mu war a bañ mooy def lu ñaaw luñ koy xeebee, waaye daan doole daal bu mu ci mënta doon, ah boo ca gis rek demal ngir suturaal sa bopp ak sa njaboot, ndax xam nga ni jamono léegi dafa metti, góor ñi dañuy jàpp fii, jigéen ñi jàpp fii. Waaw, fu mel ni Baobab des Saveurs nag moom yombul nag moom, wax dëgg Yàlla fu mel nii moom Yàlla rek tax may wax, yombul moom. Moom dëgg la, loolu lañ leen waxoon sax nag, ñu leen yéenay xool, yéenay def lépp nag. Wax dëgg Yàlla daan nañ ko def sax nag, dañ daan ñëw fekk leen ñu nekk di xooli pomme de terre defar soble moom daan nañ ko def. Waaw, waaye ren moom wax nañ leen ko sax, waaye ñun xam nga rek ñoo ñëw rek daal di commencé di rek.
Waaw, mu ngoog di nuyoo, di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu ci Wala Boog TV. Waaw, man nag Kébé Malick leen may wax, di liggéey fii ci usine Baobab di Saveur, di ci chef production bi. Waaw, lépp lu fi nekk ci production rek man maa koy saytu daal, maanaam ci gàttal.
Waaw, maa ngi tudd Mame Diarra Gueye, dëkk Fayu, di liggéeyee Baobab des Saveurs.
Fête bi comme danoo nekk di liggéey ak ay jigéen, wax dëgg Yàlla danoo jàpp ne 8 mars ñu koy defal jigéen ñi, kenn waruñu cee jiitu. Benn jigéen dafa am histoire ci Sénégal, ndax sooy xool ci jigéenu Talaatay Ndeer, ñoom ñi boole woon ci benn kër, taal seen bopp ba ñu jeex takk takk ba doon dóom. Defe naa ne loolu rek suñ ci yemoon, mu yemook démb di 27 mars, loolu rek waroon naa tax kuy jigéenu Sénégal feer ci yow, rawatina nag bi nga xamante ni topp nañ ko ba nasaraan si indil ñu 8 mars. 8 mars bi li ko indi mooy ay jigéen ñu doon manifester ci Amérique, defe naa ne ñu rayoon ci ñu bari. Léegi ba loolu tax ñu ne foog ñu jagleel jigéen ñi bés. Waaw, kon nag moo tax wax dëgg Yàlla ñu koy dund ak ñoom nag, ñu koy dund ak ñoom, ndax xam nga dëkk dafa metti, te ñi fi nekk ñëpp ñu ci bari mat nañ ñu yaay, ñii mat ñu bàjjan, mais lépp suñ dikkee rek dañuy nekk benn boolo. Lu ma leen sant duñ ci teg baat, te su leen neexoon du demee noonu quoi. Wax dëgg Yàlla joxe nañ cër, jox nañ ma cër, wax dëgg Yàlla.
Ah, am naa ci contentement bu baax parce que mën naa ne c'est la première fois ma passé journée bu mel nii. Neex na trop, passé nañ ko ci jàmm ak ci salaam.
Waaw, xanaa ñu am jom ak ngor. Xam nga jom ak ngor moo taxoon waa Ndeer taal seen bopp ak bañ ak wut loo xamante ni jomb jomb. Waaw, jom, ngor ak jomb jomb, loolu dafa am solo lool ci jigéen. Parce que ñii tey lii ñuy def nii mën na leen ci bañ a fekk, mënoon ne gàddu seen sër rek dem fu leen neex comme ñi ko ñu bari defee, mais ñoom non xooluñu loolu. Ñoo ngi seen borom kër yam ci saa suñu xëyee 7 heures du matin la ñuy xëy nekk ñu ñun ak ñun ak ñun ak ñun ba 16 heures et demi ñu door a wàcc seen kër.
Kon nag dama leen di ñaanal képp kuy jigéen rek, Yàlla sunu borom aar la, yiir la, boole leen ak seen borom kër yi, te nu gën a fonkaat seen bopp rek, gën a laxasuwaat, gën a jaajuwaat. Loolu rek laa leen di ñaanal, di ko ñaanal jigéenu Sénégal ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg, parce que jigéen nag moom kenn waru koo toroxal sax, waaw.
Non, métti na, méttiwul, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ. Des fois ñu jote, mais bu ñu paree ñun ñëpp ñooy ànd suñuy biir. Àndum jigéen moom moo mel noonu, mais ñun ñëpp benn lañ.
Na loolu nag ci li ñuy yëngu, waaw, xam naa ne suñ ko doon lim du jeex, mais lu ci mel ne poudre baobab dañ koy liggéey, huile bi, huile bisaab, huile sump, bon, huile yu bare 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 dañ koy liggéey, poudre yu bare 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 dañ koy liggéey fii. Wax dëgg Yàlla doon loo xamante ni nag wax dëgg Yàlla dañ koy importer, maanaam dara lu ci ëpp, lu ëpp ci lu ñuy jaay jaayuñ ko Sénégal, nasaraan si lañ koy jaay.
Ah, xanaa ñu bañ a toog rek, bañ a toog, jàpp bu baax, ku nekk tamit jàpp ci dara, bañ a toog yaakaar ci kenn, jug daan sa doole liggéey, ndax fin du mois jot ñu fay la sa xaalis, loolu dara daa ko defe naa tamit looloo gën nga toog di yaakaar ci keneen.
Ñaanal kilifa gi surtout muy Matar Ndoom ak équipe am bi ak yow mi nga xamante ni yaa nekk ci wàllum cadre bi ak Cheikh Sylla. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax ba fépp fu ñu séntu sunu télé bi rek, Yàlla sunu borom defal la lu kawe sunu njort. Barke Cheikh Abdou Karim, comme ni ko gars yi waxee, mais barke maam Cheikh Ibra nag.
Non, mettiwul moom, parce que ñoom ñëpp ñi suñuy frère lañ, ñi suñuy mag lañ, te aussi jàppale nañ ñu bu baax, parce que bëgguñu tamit ñun ñi ay jigéen ñuy sonn ci dara. Bu ñu gisee ñuy def lu metti, ñoom ñëpp dañuy ñëw jàpp ci.
Waaw, maa ngi tudd Oumy Faye, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Père Kébé Laay ñi ma fekk ci usine bi ñëpp, maa ngi di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Waaw, avant tout di sant père rek, parce que lii yëpp moom la. Ndax fii bi ñu fi nekkee ba tey, man yàgguma fi, étudiante la, damay jàng, mais à chaque bu ma amee fête wala dara damay ñëw di nekk ci usine bi. Mais lépp jàmm rek, ñun ñëpp ñoo sekk jàmm. Te tey ci 8 mars bi boo gisee affaire yi ni mu demee rek, ñëpp kontaan nañ, lépp neex na, lekk yeeg yëpp kontaan nañ vraiment.
Ah, xanaa ñu góorgóorlu takk liggéey rek, te xam ne liggéey moom moo war góor, moo war jigéen, te jigéen ñi moom macha Allah ci njàmbaar rek lañ leen xamee. Fu ñu fekk, fu ñu seen jigéen daal, góor ñu ngi fa fekk jigéen ñi toog, waaw, te xam ne liggéey rek, waaw.
Juste di leen wax ñu jàpp rek, gën a gëm seen bopp, parce que góor nee nañ góor baax na, jigéen baax na. Parce que ñun boo ñu gisee ñun fii daanaka ñun ay xale lañ, mais taxul ñu toog di xaar suñu parents, parce que mën nañu charge yi dafa metti ak yooyu noonu. Jigéen lañ mais ay xale lañ, teewul xam ne li ñu bëgg ak yooyu noonu. Bu ñu xëyee dañuy jóg bëgg rek amal suñu bopp. Kon di wax suñu moroomu jigéen ñi rek ñu gën a jàpp rek, góor baax na, jigéen baax na.
Nal borom kër gi Yàlla yokku ko, may ko fanu gudd ak wér. Père daal moo xam li mu bëgg ci usine am bi daal, Yàlla na ko Yàlla defal mu nekk ay usines yu baree baree bari, waaw, ba ku ne gis ci sa bopp. Di gërëm Kébé ak Laay ak ñëpp ak ci usine bi ñëpp.
Non, vraiment méttiwul, parce que ñun ñëpp lu ñuy def dañ siy ànd, ñun ñëpp bokk lépp. Bu ñëwee dañ ngay kafoore, parfois da ngay ñibbi sax, mais da ngay yàkkamti journée bi amaat ba nga ñëwaat pour liggéey, parce que ni ñu fi nekkee maire yeeg yëpp dañoo jàppee comme seeni doom, wala comme parfois dañu mel ay morom, dañuy wax ñu nekk fi di reetaan. Moo tax fii daal mooy loolu daal, neex na vraiment.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq te di leen baalu àq, tey jéggul nag bu baax a baax a baax a baax, di baalu ñëpp àq, parce que maire dañuy wax ci sama baax, waaye ñoom ñoo baax, parce que dañ ma téye comme seen doom, ñu jàppe ma comme seen raq. Macha Allah, macha Allah daal, lépp taw féex daal.
Su ñu nekk ñun jigéen ñi méttiwul, métti na méttiwul, ndax jigéen moom fu mu nekk coow dina fa am, waaye heure bu amee ñun dinañ ko gérer rek suñu bopp, dégg nga, heure bu coow amee nañ ko gérer suñu bopp, ndax àndu jigéen loolu mënut a ñàkk.
Waaw, li ma leen mën a wax mooy que tey bis bi ñu defal du première fois, du deuxième fois, te dañuy ñaan Yàlla mu continuer. Ñoom yéene ngeen am si ñun, ñun tamit nañ am yéene ba delloo leen ko, parce que seral nañu suñu xol ci fépp. Kon ñun tamit dañoo war a góorgóorlu ba duñ leen gàcceel, ba toujours ñoom ñuy jëm ca kaw ca kanam, parce que ñoom suñu amee ndam am nañ tam, suñu demee ca kanam ñun tamit jëm nañ ca kanam, macha Allah.
Malick di gërëm Pierre, di gërëm Laay, ndax mënu ma leen a fay. Malick Diouf lu ne laa koy wax ci entreprise bi, lu ne lu ne lu ne Malick maa ko gën a lakk ci entreprise bi, lu ne laa koy wax ci entreprise bi, te Malick du ko jàpp. Pierre moom man sama doom bàjjan ci man, Ndax sama doom day jaay, day jàng ji, day bëgg a jàngi France, amul billet, ñu wax ba lebal ma ko billet, moom mu dem jàng ji France, te loolu lépp mënoon nañ cee bañ a fekk. Ak yeneen cas social yoo xamante ni ñu ngi koy def ci te kenn ñoom duñ ko wax, buñ ko waxul suñu gémmañ gi ñoom duñ ko wax. Kon ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak xéewal gu baree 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 bare.
Non, jafe-jafe ah yaakaaruma ko tamit de, parce que booy xëy si macha dañ lay jox sa transport, jox la sa ndékki, jox la añ, te boo nekkee si bànneex ñu bokk koog yow, nga nekk si naqar ñu bokk koog yow. Kon seetaanuñu te bàyyiwuñu tamit ñu des ginnaaw. Gàcce mbaa gaalaama, macha Allah.